أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, dellu si waat ci seen émission Firi Burdu, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa gi Xaaj Mansour Mbaye, di ko ñaanal Yàlla yitte ju rëy jéeg yéene ji ci diine ji ak ci tariqa bi, Yàlla na ko Yàlla fay. Ñu ngi ci suñ juróom-ñeenteelu guddi, juróom-ñeenteelu buntu ci téere bi tudd Alburdatul Mudih Madih, wala nga ne Alkawkabu Adduriya, wala nga ne Burdu rek niñ ko gën a miinee. Ki ko def mooy Cheikh Mouhamadul Busayri. Tey nee na mi ngi dammat boppam, waaye itam nag di wax cëram ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne qaddamtuhu, mu ne qadamtuhu bi madixin astaqilu bihi dunuba umrin mada fi shi'ri wal xidami. Muhammadul Busayri nee na xadamtuhu, liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi madixin, ci tagg ko. Waaw, tagg naa ko de. Te wallahi ñiy topp téere Burdu xam nañ ne Muhammadul Busayri tagg na yonent Yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, def na ci kem kàttanam dëgg-dëgg. Te waxoon naa keroog ne ñu baax ñëpp nangul nañu ko. Waaw, ñu baax ñëpp nangul nañu ko sallallahu alayhi wa sallam, radiyallahu anhu. Mu ne xadamtuhu, liggéeyal naa ko, bi madixin, ci di ko tagg, tagg woo xam ne astaqilu, damay sàkkoo xàccu, bihi, ci moom, dunuba umrin, bàkkaaru sama giiru dund. Wala nga ne astaqilu bihi, boo xam ne danaa ko jéggaloo, maanaam dama bëri bàkkaar. Muhammadul Busayri ne dafa bëri bàkkaar, mu bëgg Yàlla jéggal ko, nee na muy tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ndeke tagg yonent Yàlla Muhammad dana jural nit ki Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Waaye waxuma taggu caaxaan yi gars yi di def de, ñi koy TikTok ak di ko Instagram ak di ko yu kenn xamul, di ci foo, di ci fecc, di ci def lu ne. Waxuma tagg woowu de. Serigne Cheikh moo ne woon yonent da nga koy tagg ci xaalam, bañ ko tagg ci sa xaal yow. Tagg ko ci sa xaal mooy nga di ko tagg ak sa bakkan, di fecc ka tëb dala ko fo. Yonent bi ëpp na loolu. Waaw, moo tax mu ne xadamtuhu, liggéeyal naa ko, bi madixin, ci tagg woo xam ne astaqilu bihi, damay sàkku jéggalu ci moom, dunuba amrin, bàkkaar yi sama giiru dund, giiru dund goo xam ne madaa jeexal naa ko, madaa wéy na, fi shi'ri, ci way ay buur, wala xidami, ak di leen liggéeyal. Nee na giiru dund goo xam ne ma topp buuru àddina yi rek, ñu di ma liggéeyloo, dëgg la, di ma fay koomum àddina, ma di leen tagg sama giiru dund. Mu ne bàkkaar yooyu nag tey damaa dem ba yëg ne xoj nañu ma, ma daw di wuti làquwaay. Mooy ma dëkk ci lii, id qalladaani, ba ñu ràngal ma, maa la nga xam ne tuxsha, dees na ragal, awaaqibu, ak mu jëm. Xam nga tey xar mu jëm seeraas wala nag bu jëm seeraas, wala ma misaal ko ci ñi dem Màkka, li ñuy tuddee hët yu. Soo waree rey sa hët yu ba nga jënd ba jox la sa hët yu, dafa am lu ñuy tappal hët yu bi ñu war a rey, dafa am lu ñu koy tappal ticket buy wane ni bii dañ koy rey. Mu ne tappal nañ ma ticket boobu nag man. Waaw, mu ne ci lii laa nekk rek ba ñu tappal ma ticket bi, mu leer ma ne nag bu jëm seeraas la, maanaam damay deewi. Ma ne nag foog ma ut làquwaay, lii moom du ma ko demaale mukk ci àddina. Loolu mooy id qalladaani ma tuxsha awaqibuhu, ticket bi nga xam ne foo ko gisee ci hët yu rek mooy dañ koy rey. Ka an na nii, mu mel ni man sax, bihimaa, ci ñaar yooyu, mooy di tagg buur yi ak di leen liggéeyal, hadyun, am hadyu la, mina niami, ci jur. Man damaa dem ba topp buur yi, di leen tagg, di leen tarbiyu, di leen liggéeyal, ma dem ba maag léegi hadiyu yan yi rey yi nga xam ne ràngal nañu leen ba pare, dem seeraas rek a des. Mu ne léegi maag ñooñu daanaka ñoo yem wàccuwaay. Looloo tax may daw nag.
Nee na ataatu, ma topp rek xëya siba, ndawte mbewteeg ndaw, maanaam fugg jeunesse, lu mu laaj rek ma joxe ko. Fàttalil naa la ca njëlbeen ga ne la Muhammadul Busayri dafay jéem a wax ak yow ci sa xaal, waaye moom melul noonu. Mais nit ki da ngay wax ak moom fi dayoom toll, fi niveau am toll, fii la niveau nit ñi toll ci topp bakkan, mu jël mbub moomu sol ko pour mën a wax ak yow nga mën ko dégg. Waaye jaamu ko tu Yàlla bu mag la, ku sell, ku yiw, ku baax, ku ragal Yàlla, ku kawe cër ca Yàlla. Waaye nag ñii muy waxal mel ni man, ay nit yu suufe yu topp seen bakkan, yu topp àddina, mu ñëw sol seen mbubb pour wax ak ñoom. Fii xaalatayni, topp naa sama fukk jeunesse fii xaalatayni, ci ñaari xaal yooyu, mooy di tagg buur yi ak di leen tarbiyoo ko liggéeyal rek. Ma dem ba wama xasaltu, amuma ca illal aathaami, lu dul ay bàkkaar, wa nadami ak réccu, lii dong laa ci jëlee. Kon nag fa yaa xasrata nafsin, yéemu naa ci pertu bakkan fii tijaaratihi, ca yaxantoom ba, maanaam ca commerce bi mu doon def. Sama bakkan bii yaxantu ba mu doon def perte na. Wala nga ne fa yaa xasaarata nafsin, woo naa pertu bakkan bii nga xam ne jëmm ji nga xam ne fii tijaaratihi, ma nga ca yaxantoom ga, ma nga ca commerce am ba, ndax lii mu jënd da koo jarul. Lam tashtari diina bi dunya, moom jëndeewul diineem àddina, maanaam àddina lu la ci Yàlla mën a jox ci xéewal, jaay ko jëndee ko diine. Nit yore ko moom àddina aayul, mais fexeel ba koom ba wut ca diine, wutal ay moyen ngir mën a defar sa diine. Mu ne moom nag deful loolu. Lam tashtari diina bi dunya walam tasumi, te waxaalewul sax moyen àddina yi mu am, baat bu neex beeg kàttan geeg dara la ci liggéeyalul diine, àddinaay kese. Te yow baat bu neex bi moyen la, kàttan gi moyen la, su dee am koom la moyen la. Loolu ci koomum àddina lu neex la, nit ñi dañ koy puukare woo. Mu ne jël ko jëndee ko diine. Wa man yabi, nee na képp ku jaay aajilan alaxiraam minhu ci moom bi aajilihi ci àddinaam, yabbin dana bir, dana leer lahu ñeel ko alxabnu perte ak waru, mooy ku naxu. Alxabnu mooy kuy jaay ba pare perte. Nee na képp ku jël sa alaxira jaay ko dem jëndee ko àddina bii, wa man yabi aajilan minhu bi aajilihi, aajilan mooy alaxira, minhu ci moom, bi aajilihi mooy àddina bii, yebbin lahu dana bir ci moom, dana leer ci moom alxabnu ak perte fii bayin ca njaayam ma, wa fii salami ak ca salam lem ga. Salam la xeetu njaay la. In aati danban, su ma defee bàkkaar, fama ahdi déet sama kóllëre bi muntaqidin muy lu ñu firi. Sama kóllëre ak yonent bi, même su dee def naa bàkkaar, taxul sama kóllëre ak moom dagg, déedéet. Tey la fa cofeel gi gën a nekk, tey la fa mbëggeel gi gën a nekk, tey laa ko gën a topp, même bu dee doye dinaa ba def bàkkaar. Am na kóllëre gun séq ma ak moom, donte waxagul kóllëre gi nag. Bi muntaqidin muy luy dog mina nabi ci yonent bi, wala xabli du caage sama buum bi mun sarimi muy luy dog mbaa luy reweñ ci ko. Sama buum du xeteñ, du reweñ ci ko sax bay dagg, donte maa ngi def bàkkaar. Ñu ne ko waa lu tax nga wax loolu? Mu ne waaw, ndax fa inna lii ñeel na ma, aji sax la ñeel ma, dimmatan kóllëre minhu ci yonent bi. Ñu ne ko ban kóllëre? Mu ne bi tasmiyati Muhammadan, ci li ma tudd yonent Yàlla Muhammad. Est-ce que xam nga Muhammadul Bushayri? Mu ne am naag yonent bi alaax, am naag yonent bi kóllëre. Kóllëre gi mooy ñun ñaar ñoo bokk tur, ndeysaan. Te wax wa moom yonent bi aw faa moo gën a mën a matal alxalqi mbindee fi bi zimami ci kóllëre. Képp ku ñu naan day matal kóllëre, yonent moo la dàq matal kóllëre. Waaw, kon bu matalee sama kóllëre ak moom ci bokk gin bokk tur, du seetaan mukk ñuy lakk turandoowam. In lam yakun, bu nekkee fii maadi ca delluwaay ba, mooy bu ñu demee àllaaxira, aaxidan di jàpp bi yëddi sama loxo, fadlan kon de am naa ngëneel, te xam naa it ngëneel doo nga tax mu def ko, parce que yelloo ma ko sax. Wa illaa bu loolu amul, fa xul waxal Yaa zallatal qadami, woo naa tarxiisu ndëggu, maanaam dérapage, nga dëgg ci tànk rek mu glissé nga daanu. Mu ne bu dee yonent jàppul sama loxo, woo naa sama tarxiis, sama tànk yi glissé ma daanu. Incha allah yonent day jàpp loxoom. Waaye man loolu xam naa ko. Mu ne noo xam naa ko, haasha u, haasha u, wallahi. Mu ne jomb na loolu, jomb na ko, yonent bi ëpp na loolu, haasha u, jomb na ko. Waaw. An yaxrima muy xañ arraaji aji yaakaar makaarimahu ay teraangaam. Yonent kenn du yaakaar ay tedd ngaam mu di la ko xañ, jomb na loolu, sori na ko. Waaw. An yu aw yurjia wala muy dellu aljaari aji xettaliku minhu ci moom xayra muxtarimi te du mu ku ñu ormaal. Nit ku tiit jàq ñu nar koo toroxal mu daw làqu ci yonent bi pour mu xettali ko. Nee na yonent bañ koy xettali mu delluwaat. Nee na yonent du def loolu, ku xettali ko ci moom mu xettali la, te ku yaakaar ci moom it mu matal sa yaakaar. Mu ne loolu moo tax sama yaakaar tasul ba léegi mi ngi dëgër. Wa munzu alzamtu, dëppi ma taqoo, dëppi ma taqoog afkaar yi sama xalaat yi madaaxixahu di ko tagg. Dëppi ma taqoo sama xalaat yi mooy léegi maa ngi jëm ci di ko tagg rek, bàyyi naa ñépp. Wajadtuhu laa ko fekk li xalaas yi ngir sama mucc, xayra multazami muy ngën ji ku ñuy taqoo tagg. Mbooleem ku ma mas a taqool di la tagg, ba ma ñëwee di tagg yonent bi ci laa gis ne mooy ngën ji ku ñuy taqoo te di la tagg. Walan yafuuta du faat mukk, du ñàkk alxinaa am koom minhu ci moom yaddan loxo ba nga xam ne taribat loxo bu ñàkk la woon. Koo xam ne dafa ñàkk ñëw ci yonent sallallahu alayhi wa sallam tàllal di wut si, nee na bala ngaa dem di nga feesal dell akum koom. Wallahi walan yafuuta alxinaa minhu du ñàkkum koom mukk kan yaddan taribat loxo bi ñàkk boo xam ne mi ngi ñëw di tàllal yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ndax innal xayaa naka taw yunbitul azhaara dafay saxal gàncax fil ukumi ca montagne ya. Nee na fleur taw dana taw di taw di taw di taw ba nga seen ñax ya sax ca kaw montagne ba. Mu ne sekam montagne na mu toll, ndox moo tabe ba saxal fa ñax, yonent ko gën a tabe sallallahu alayhi wa sallam. Walam urid nammuma jubluwuma zahrata dunya taaru àddina ci koom mii may wax naan la da ngay am koom, da ngay am koom ci tagg yonent bi. Mu ne jubluwuma ci koomum àddina mi de. Loolu nag tagg ko yonent yëpp war nañ ko xam. Jubluwuma ci zahrata dunya allati bi nga xam ne aqtatafat witt na ko yadaa zuhayrin ñaari loxoy zuhayr, benn woykat bu mën a woy la, bi ma asna ca la mu taggee ala hërëm yi ca buur bu ñuy wax hërëm. Hërëm Zuhayr daf ko daan tagg, mu koy may or, di ko may xaalis, di ko may yére. Mu ne koomum àddina mii boo gisee ma naan la yonent ku taxaw moom amum koom ci li ma koy tagg, man jubluwuma ci koomum àddina mii. Xam nga loolu nag mboolem ñuy tagg yonent loolu lañ war a inspiré wu, ñu xam ne booy tagg yonent da nga koy tagg ngir Yàlla ak am cay maqaama yu kawe. Wa xassil dawaaman madxa nuxbati xaasimin tanaalu alladi tabgi min al fawzi wal yusri bihi naala maa naala rijaala maratiban min al maliki al allaami jallat an al ashr. Ma Abdou Aziz Dabakh loolu la wax, nee na ci tagg yonent bi góor Yàlla yi nga fiy dégg ay Cheikh Umar, Cheikhul Hajj Malik, Cheikh na Tijaani, Muhammadul Misri, Sukayri ji, Muhammadul Xaafas, koo tudd tarixa bi ci ponkal yi ngay dégg, même buñ bokkul ci tarixa bi sax, nee na ci tagg yonent bi lañ amee mbooleem cër yu kawe yi nu am sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu dee ko moom àddina nga ci jublu, aca boo demee dina jox boobu jox la xaalis nga yem ci. Jublu ci Yàlla rek, wut ci Yàlla képp, da nga am Yàlla te du tee ko moom àddina dina wommatu jëm si ci yow incha allah. Nee na mel ni na bunt bi foofu la jeexee. Walam urid zahrata dunya allati xatafat yada zuhayri bi ma athna ala harami. Kon kii daal mi ngi ñuy ñaax ñu tagg yonent te Yàlla rek tax. Mel ni na juróom-ñeenteelu bunt bi jeex na, ñu jox leen dig daje suba ak jàmm.
Ñu dugg ci fukkeelu bunt bi nag, incha Allah. Asalaamaaleykum.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.